Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokk jullit yi nga xam ni ñooy seetaan chaîne bi di Naby Vision. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Tey jii nag ñu ñëw am jàngat bu yaatoo yaatu ci situation Sénégal ak politique bi nga xamante si mooy dox fii ci Sénégal, ak sortie bi nga xam ne si moom la président Macky Sall la am, ak sortie président Idrissa Seck bi nga xamante si jur na ay polémique yu baree bari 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 ci réew mi depuis ay fan. Tey nag dañuy njëkkee ci président Idrissa Seck. Président Idrissa Seck dégg nañ ko mu génn, moom nee na moom candidat la, nee na moom mooy chef de l'opposition bi nga xamante si moom dong moo fi nekk. Waaye yaakaar naa ne nag président Idrissa Seck moom dafa jàpp ni sénégalais yi, moom dafa jàpp ni mi ngi ci année ay 2000 wala ay deux, ay 97, ay 98 ak yooyu ba léegi. Moom dafa xamul ni sénégalais yi fi mu toll nii dañ koo rawee lu baree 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 bare. Maanaam situation réew mi fi mu toll, maanaam kenn ku ci nekk da nga cee war a def jàngat bu yaatoo yaatu. Jàngat bu yaatu bi nga ci war a def mooy xam lan moo waral enjeu yi nga xamante si moo am ci Sénégal.
Naby Vision.
Enjeu yi weesuwut nguur goo xamante si daanaka dictature la fi bëgg a teg. Dictature bi mooy ku wax nga jàpp dóor, ku wax nga tëj, ku wax nga yóbbu kaso. Te nga xamante si ñi nga xamante si ñoo ànd ak yow, daanaka li ñuy def moo gën a pire li opposition bi def, te yóbbuwoo leen kaso, tëjoo leen. Ndax boo xoolee ci kaawu Sitor Ndour nga xamante si daanaka dañ koo jiiñ viol, ba nga xam viol bi ñu ko jiiñ mu am ay preuve, certificat médical bi ñëw leeral ni dafa am ay ni xale bi sàkku nañ ko. Fi mu toll ni gis nga daanaka furees daal lu xëddéem, état bi, justice bi mujj na ko bàyyi. Ak situation yooyu nga xamante si moom la Sénégal di dox, nga xam ni nit ñi daanaka am nañ lu leen metti lool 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 ci réew mi. Ba pare nga xam ni ki nga xamante si mooy Idrissa Seck, moom Idrissa Seck ku ko xam dëgg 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 xam ni moom àddunaam bépp lépp bépp bépp ci ay deal rek lay dox. Moom dafa mel ne moom Yàlla moo ko bindee ay deal. Ndax dama yaakaar ni marché muusante bi nga xamante ni fa la juddoo moo tax mu jàpp ni moo gën a yeewu ñëpp. Fi mu toll ni Idrissa Seck jàpp na ni Sénégal képp ku fi yeewu rek moom moo la gën a yeewu, te loolu baaxul. Nit boo jàppee ni yow yaa gën a yeewu ñi nga nekkal, xamal ni yow sa jëmmi bopp yow yaa yeewuwul. Ndax ñàkk a yeewu weesuwul koo gis jàpp ni yaa ko gën a yeewu. Loolu xam naa ni moom problème boobu Idrissa Seck am na ko. Ak génn bi nga xamante si ak ay kàddu yu ñaaw yi nga xamante si moom la wax président Abdoulaye Wade mi nga xamante si tey ji bu ñuy wax ni moom moo ko defar, ndax Abdoulaye Wade baayam la.
Naby Vision.
Ndax li xew ci Sénégal yépp daanaka ñii nga fi gis moom muy moom da muy Macky Sall, bu ñu melee nii ñu mel tey ji, bu ñu egsee fii ci politique grâce à président Abdoulaye Wade. Kon tey ak lu mën a xew mënoon na bañ a yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Abdoulaye Wade wala mu koy teg ci njabootam, ndax Abdoulaye Wade daanaka wàllam wéy na, ndax li mu waroon a def def na ko ba noppi, ba ma nga dem tëddi di noppalu. Ñuy ñëwaat nag ci arrestation bi nga xamante si moom lañ def ci suñu benn jigéen boo xamante si ñu ngi koy wax Maxu Mandela, mu nekk ca Walfadjri, nga xamante si daanaka dafa toll ci diggante, tollu diggante mooy dafa wan lor, ñu jàpp ko dem yóbbu ko ci kaso bi, tëj ko ba nga xamante si am na ay jafe-jafe yoo xamante si am na ko ci biir kaso bi. Ba ki nga xamante si mooy directeur, ki nga xamante si moo yor Walfadjri di Moustapha Diop génn def ci ay témoignages bay jooy. Léegi léegi damaa dégg ni dama lire léegi ci journal, dégg ñu ne Moustapha Diop moom it dañ koo convoqué police centrale ba nga xam ne dafa war a wuy ji jeudi. May laaj nag ba xam Sénégal lan moo fi am, maanaam ñun dañoo nekk ci état de droit wala dañoo nekk ci état boo xamante si day xoqatal population am ci ngir lépp ci bakkanam, ngir bëgg a doxal troisième mandat. Ndax troisième mandat moom daanaka am na yoo xam ne jërul coow, jërul coow gi mooy sénégalais yi ñun ñoo moom suñu carte.
Naby Vision.
Ñoo moom suñu carte, suñu réew tamit ñun ñoo ko moom. Macky Sall dañ koo faloon ci ay carte, ay carte lañ ko faloon jox ko réew mi. Ñu dem ba yaakaar ji ñu amoon ci moom gisatuñ ci dara, ndax moom moo fi waxoon ne bis bu ma toogee.
Dina fexe ba yoon dana am ci dëkk bi. Daanaka depuis bi mu toogee ba léegi, yoon dafa gën a nërmeelu, waaye yoon amul ci réew mi. Ndax ku ko képp koo xamante si ànd ak moom, lu la neex defal, lu la neex defal, lu la neex waxal, du mujj fenn. Képp koo xamante si nag àndoo ak moom, mu jël ay sanctions teg ci sa kaw, duma la, jël ay daan yu méttee métti teg ko ci sa kaw. Ndax depuis président Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang seen procès ba léegi, gis nga lu tolloog 600 et quelques personnes yoo xamante si ñi ngi leen tëj ci kaso bi, te kenn ku ci nekk kenn mënu laa wax ni lii lan la jàppee. Maanaam dañuy fowee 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 liberté doomu aadama yi, te loolu baaxul. Ndax réew su toll am na foo xam ne bu fa tollee, dëgg moo koy defar, dëgg mooy defar réew. Ndax jàmm li Sëñ Tuubaa doon wax naan jàmm fu mu njëkkul bu yàggee jàmm du fa mujj. Gis nga jàmm, képp ku koy wër, képp ku koy wër, da nga koy wër ci wax dëgg ak jëf dëgg. Li sëñ Modou Moustapha Fall doon wax naan jëf, naan wax dëgg moom jëf dëgg ko gën, wax dëgg jëf dëgg ko gën. Sénégal nag dañuy wax dëgg waaye duñ jëf dëgg. Ndax képp koo xamante si yaa ngi fii di xool Macky Sall, daanaka mu jàpp doomu aadama yi di tëj di duma. Ndax boo xoolee si manifestation bi nga xamante si moo am ci Ngor, nga xamante si ay témoignages yoo xamante si man sànq bi ma déglu vidéo yi, seetaan vidéo yi, sama xol dafa jeex, sama xol dafa jeex. Mooy ndax seetaan naa ci koo xamante si dafa génn, ndax nee na gendarme yi dañoo dugg biir këram, duma ko, jël ay doomam, jël ay lacrymogène sànni ko ci néeg bi nga xamante si fi la xale yi nekkoon, ba xale yi mujj gi dañoo étouffé. Xam nga, jàpp nit ñi dóor leen dóor yi metti. Ndax Sénégal da ngay dem ba doo comprendre daal ba xam ñun ban Sénégal lañ nekk. Ndax Sénégal goo xamante si képp koo xamante si am nga wax nga sa àq ak sa yelleef, wala nga génn di manifester sa naqar ak li nga xamante si moom la la constitution Sénégal may, ñun la doo ko fi waxee, duma la duma yu metti loo xamante si teguñu ko fenn. Ndax gis nga réew dañ koy teg ci dëgg, réew dañ koy jiite ci dëgg, waaye kenn du ko jiite ci ay tappaleek ay caaxaan. Ndax réew mii avant Abdoulaye, avant Macky Sall, Senghor la woon, Senghor Abdou Diouf, Abdou Diouf Abdoulaye Wade, ba mu ñëw egg si ci Macky Sall mi nga xamante si tey jii moom lañ dénk réew mi. Tax ñi président yi nga xam ne ñoo fi jaar ñëpp, daanaka ak lu mu mën a demee jëf nañ fi jëf joo xamante si kenn mësu fee dégg yenn bavure yi nga xamante si moom la policiers yi di teg ci kaw nit ñi, wala yenn affaire yu doy waar yi nga xamante si daanaka réew mi kenn xàmmeetul Sénégal. Ndax boo dee suivre ci niveau international ak suñu naataango yi nga xamante si ñoo ñu wër, yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, à chaque fois débat bi Sénégal lay doon, Sénégal lay doon, mooy li xew Sénégal, parce que affaire de dictature bi nga xamante si moom lañ bëgg indi fii ci réew mi, te Sénégal xamuñu loolu. Du réew moo xamante si dañuy nangu ku leen noot, ndax réew la moo xamante si Lat Joor jaar na fi, Cheikh Ahmadou Bamba jaar na fi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante si dañoo xeex ak tubaab bi, jaay seen bakkan, jaay seen lépp ngir dëgg taxaw ci réew mi. Ba tey ji Macky Sall jot ci. Kon moom moo la gën a xam ne moom Macky Sall, Sénégalais yi duñu mus a nangu, duñu mus a nangu bavure bi mu leen teg, duñu mus a nangu affaire de dictature bi mu bëgg a taxawal ci réew mi.
Naby Vision.
Kon nag mbokk yi, lii moo doonoon seen jàngat tey ci li situation bi nga xamante si moo am fii ci réew mi. Ñu ngi leen di jox di daje, di leen jaajëfal yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Jaa ngeen jëf.